Aoudu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu leen nuyu nuyu lislaam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Boo ko defee, comme niñ ko baaxoo defee ci koor gi, ñëwaat nañu ak yéen ci chaîne bu mag bii di Rafah TV, fas yéene fàttalanteeg yéen ay bind yoo xam ni moo jëm ci weeru koor. Xam ngeen ni suñ bind bee jàll, ñëwoon nañ ci koor ak ñaari ponk yu mag yi nga xam ni ci lay sukkandiku ngir nit ki kooram mën a wér. Ponk bu njëkk bi nekkoon yéene. Ca émission bee jàll leeraloon nañ ci képp koo xam ne roon na ko, incha Allah mën na ko toppiwaat. Bu ko defee, ponk ñaareel bi mooy jëm ci bàyyi lépp lu yàqu koor ci diggante buñ ne jàpp jot na ba keroog ñu naan dog jot na. Diggante boobu nag, boo ko doon tënk, daanaka da nga am lu tolloo 10 mbir yoo xam ne nit da ko war a bàyyi. Bu ko defee nag, buñ ñëwee fii, li tax ñuy indiwaat yeneen 10 mbir yi, am na ci yeneen yoo xam ne yees na ci jamono ji, nga xam ne téere yu njëkkee xëy na daaw ci ñëw, te ñu bari di ko def yaakaar ne yàqul seen koor, fekk mu ngi yàq seen koor. Ndax buñ gëstoo wala buñ demee ñoom gëstu bu doon xam-xam yu mujj yi, fatawaa yi ci def, dañuy xam ne day yàq koor. Te loolu lépp ñu ko sukkandiku ci qawaid wala règle yi nga xam ne jiitu na ci li ñu tuddee usul fiq, nga xam ne ci la ñu mën a sukkandiku ba génnee atte yi ci biir alquran ak ci sunna. Bu ko defee, ci gàttal ngir njëkkanteeg waxtu wi, nañ xam ni 10 mbir yooyu nga xam ne nit ki ko war a bàyyi, bokk na ci lu ñu tuddee aljimaa. Jimaa muy sëy. Sëy nag moom, nit ki lu mu gàtt gàtt ab gis-gis ci diine war a xam ne day yàq koor. Waaye bu yàq koor ba noppi, am na yeneen àtte yoo xam ne moo ci tegu, mooy li ñu tuddee kafaara. Kafaara, woor 2 weer yu kole nga xam ne doo ci dog benn bis. Bu fekkoon da ngaa war 57 jours dog, da ngay commencé waat ginnaaw ba nga fayee bis ba nga xam ne moom nga def jimaa, mooy moom nga booloo ak sa soxna ci weeru koor. Bu ko defee, dafa am beneen amende boo xam ne lislaam da koy teg ci kaw, mu tuddee kafaara boobu. Mën naa nekk ci liñ jiital ci ñun lu mel ni nga woor 2 weer yoo xam ne dafa kole, wala nga leel 60 miskin, maanaam nga jox leen ñu lekk loo xam ne dañ leen suur, 60 miskin, 60 ñoo xam ne dañoo ñàkk. Boo leen ko joxee ñu lekk benn yoon rek baax na, 60 yooyu. Wala nga goreel ab jaam bu fekkee nekk nga ci dëkk boo xam ni ak njaam ba tey mu ngi fay dox. Bu ko defee kon loolu mooy jimaa. Jimaa nag, buñ ko waxee, ñu baree bari dañoo yaakaar ni buñ ko waxee ci bunt bi nit rek lañ ci jublu. Déedéet, donte kii sëy lam sëyal nekkul nit, waaye dafa sëy bàyyi ma, kon boobaa na xam ne ba tey tamit même àtte bi lañ koy teg, kooram day yàqu. Bu ko defee tamit, jimaa buñ ko doon xamle mooy nit ki jël li nga xam ne mooy bopp awraam, daal koy dugal ci pay. Loolu buñ ko doon xamle noonu lañ ko def. Su ko dugalee feneen fu dul pay, kon boobaa dañu xool bu génnee maniyu kooram yàqu, bu fekkee génnewul maniyu kooram yàqu, du yàqu, bu fekkee génnewul maniyu kooram du yàqu. Naka noonu tamit buñ nee jimaa, buñ koy wax mooy nit ki def ko koo xam ne mën nañoo booloog moom ci aada. Bu fekkee dafa dem daal di see gone gu ndaw goo xam ne waruñoo booloog moom ci aada, kon boobaa ba tey fii nii att mani bi lañ ci def, ndax kooku moom lañ def jaarul ci xel, teguwul ci xel, waaye jaarul ci règlement, kon att teguwul ci. Waaye fii liñ fi xool kon boobaa mooy ndax génnee na maniyu wala génnewul maniyu. Bu génnee maniyu, loolu tegu ci kaw muy amande. Bu fekkee génnewu ko nag, boobaa korom du yàqu te du tegu ci kawam. Ba ci toppaat tamit mooy lañ jiitaloon junjoon nekk ci émission yu njëkk ya, mooy nekkee génnee maniyu wala mu génnee masiyu, ca ba mu koy def defeewu ko ci ak booloo, waaye mu ko doon def ci xalaat bu sax boo xam ne doon na ko xalaat mbiri jigéen, wala mu defee ko ci xool boo xam ne mi ngi koy xool mbiri jigéen wala yu demee noonu. Kon boobaa maniyu moo mën a génn, ndox mi naan maniyu wala masiyu. Waxoon nañ ni masiyu mooy ndox moo xam ne day génn ci nit ki boo xool jigéen wala mu koy xalaat wala ci bànneex bu ndaw. Ci gàttal, ci biir génn ndox la moo xam ne buy génn daanaka du génnee doole, waaye ndànk lay génn.
Fekkee man yu nag mooy ndox mi nga xam ne buy génn ci aada mi ngi génnee ci bànneex bu mag, maanaam nit ko bu àggee fenn fi ci bànneex ci lay génn. Ñu waxoon ne tamit bu woowee day nuru xetuk tàndarma, waaye xet gi tamit bu tooyee day nuru xetuk mooñ. Moom tamit buy génne day génne doole. Man yu mii nag ak mas yu bokkuñu ab àtte, donte ginnaaw ñoom, donte sax ñoom ñaar ñëpp dañuy yàq koor. Ndax comme niñ ko waxee woon, mas yu moom li ci war rek mooy fay, mooy ndox moom nga xam ne buy génn ndànk lay génn, ci muy génne ci bànneex bu ndaw. Bu fekkee man yu ne moom day war nga fay ba pare, kafaara gi ma doon wax ci woon 2 weer ak yee ci aju, muy amande boobu daal di teguwaat sa kaw. Maxal asaf nag ñu baree bari, rawatina ñi nga xam ne jaaruñ ca daara ja, duñ mën a xàmmee diggante mas yu ak man yu. Waaye ni ma ko waxee, mas yu mooy loo xam ne ci bànneex bu ndaw bi lay génn, nga xam da ngaa xalaat jigéen wala nga xool ko, wala daal nga def ko loo xam ne lu ndaw la, am ndox moo xam ne génnee na ci yow ca bi muy génn àndut ak doole bi muy génn, loolu mooy mas yu. Man yu nag mooy nga àgg ak jigéen fenn fi ba ndox mu bare bare génn. Waaye loolu nag mi ngi aju ci nit ki. Waaw, kii mën naa yem fii nii génne man yu, kële passé ko ci du génne man yu. Loolu mi ngi ànd ak nit ki, mi aju ci nit ki. Waaye daal ala kullin, képp koo xam ne ndox may génn ci yow ba muy génn dafa jañu, maanaam dafa génn bu baax a baax, génn tamit daal di xeeñ li nga xam ne mooy mooñ, wala ba mu woowee mu xeeñ tàndarma, naa xam li génn ci yow mooy man yu, sa koor googu yàqu na. Waaye ñu tuddee kafaare muy woor 2 weer yu tegaloo ya, wala la 60 miskin, wala garab jaam ci boo nekkee ci dëkk boo xam ne am na ko. Yii ni benn war na ci yow nga jiital li nga xam ne mooy woor 2 weer. Fekkee mënoo ko nga leel 60 miskin, fekkee mënoo ko nga door goral ab jaam. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci ni nit ki, comme niñ ko waxee woon, bu wooree ci bëccëg weeru koor, liñ gën a bëgg mu koy dundale waxtoom mooy di jàngal Alxuraan, wala muy julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, muy jéggalu Yàlla, wala muy toog ci jotaay yoo xam ne dañ fiy waxtaane xam-xam. Ci jotaay bii nii ci la bokk ak yeneen jotaay ñuy waxtaane xam-xam, dundal kooram ci loo xam ne doo koy may njariñ, loolu lañ bëgg. Waaye bëgguñ muy jël kooram di ko jëmee ci yoo xam ne mën na koo yàq. Moo tax sax ñu sibo ko mi ñu jàngale yéen sib. Boo demee ci bind boobu da nga fekk ñu ni xalaat jigéen wala di ko xool dañ ko sib, bu fekkee nit xam ne dañ ci mucc. Bu xamee ne du ci mucc, nga xam ne dara mën naa génn ci moom, kon boobaa moom borom xam-xam dañoo wax ne dafa araam. Naka noonu tamit ñoom waatande ko lu ñu tuddee dàq koor. Koor kenn du ko dàq. Koor promo la boo xam ne bu ñëwee dañ ko war a dundal ci ay jaamu Yàlla, waaye waroo dem di def ay mbir yoo xam ne day sànq sa waxtu, nga yaakaar ne yaa ngi ci naan damay dàq koor. Lu ci gën a doy waar sax mooy am na ci gone yoo xam ne kër yañ nekk dañ koy def def goo xam ne dañ leen romb ne loolu ngeen def, ñu ne leen damay dàq koor, yaakaar ne ñoom lañ nekk ci lañ war a nekk, ndax gis nañ seen mag di ko def. Te ida kaan rabbu daari liddu fi daari ban falaa mi lisbiyaani fi xaalit rax. Magum jëm moom bu toogee ci digg këram di tëgg, bu gonee feccee waru leen wax dara. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ñu yaree njaboot gi, rawatina lu jëm ci weeru koor. Kon bu ko defee bokk na ci liñ war a leeral foofu mooy ni buñ nee maniyu ak masiyu mooy ñaari ndox yi ñu waxoon. Buñ nee day yàq koor mooy bu fekkee ni génn nañ te ba ñu génn ñu ànd ak bànneex bañ baax woon a àndal bu ñu génn. Waaye koo xam ne dafa jékki-jékki rek toog am maniyu génn ci moom, wala xëy na ñu sotti ko ndox mu tàng maniyu génn ci moom, wala mu jékki-jékki rek toog masiyu génn ci moom, kon loolu du ko yàq. Mais mel ne koo xam ne da doon nelaw, ci biir nelaw mu daal di gént, daal di génne li nga xam ne mooy maniyu, comme que day nelaw bàyyi ko ci tayeefam, loolu du yàq koor gi. Kon tamit koo xam ne maniyu dafa jékki-jékki génn ci yow, wala masiyu jékki-jékki génn ci yow ci àndut ak benn bànneex, waaye xëy na dafa jékki-jékki génn rek, koo nga xam ne koor ga yàquwul ndax dafa am lu ci manqué ca la ko war a yàq, mooy bànneex bi nga xam ni moom lañ benn ci ñaari ndox yooyu war a àndal buy génn. Comme que nag yow defoo dara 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 lu waral mu génn, xooloo jégewoo, defoo dara, da ngaa jékki-jékki rek mu génn, nga xam ni na nga dem raxas ko te jàpp jiwaat, ca xam ni sa koor incha allahu taala wér na. Boo ko defee ñu gàttal foofu, bu ñëwaatee incha allah wéyal ci ponk ñaareel bi nga xam ni moo aju ci koor, ci am yu bare bare yu mu làmboo. Boo defee ñu yëkkati foofu jotaay bi, di ñaan mboolem loo xam ne wax nañ ko fi, suñu borom jariñu ci jëriñ ci mbindeef yëpp. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.